Allo bébé.
Yi mon amour.
Foo nekk nii?
Waaw, maa ngi bureau, maa ngi bureau nii dem.
Yaa ngi bureau?
Tey damaa yeew rek dem.
Tàggoo sax, xam naa si kanam kon.
Waaw. Booy, fu nga gëm loo leen lool. Mais booy, man moto bii nii bàyyi man suba bi.
Mais gars.
Eh gars, na xam taw feex.
Taluma nuyoo, lan nga ma yeb rek.
Waaw baay, maa ngi jégalu de.
Man li nga nekk nekkuma ci ay tay suba gannaaw suba, man new ma ci loolu. Dama laa fay sama xaalis ba mu mot sëkk.
Dëgg la, dëgg la.
Dama bëgg nga defaral ma moto bi ma yóbbaale ko.
Mais pourtant bi laa xool si moto bi laa nekk nii, mais suba bi moo am problème, xaaral ma dóor loxo, toogal nii rek mu dóor loxo fët fët.
Sa waay, boo ci nekkoon pare na bu yàgg. Defar ko léegi léegi balaa.
Tellement tellement ma doon. Mais gaan non ba sama moto bi doo ko defal.
Waa kii du Abdoulaye, yow loo def fii?
Waaye man sama damaa ñëw ba fii pan jox mécanicien bi, mais gaan da sama moto may dem. Non, léegi xool, léegi jël jaratu ko, léegi tëjal ma man ma dem quoi, moo gën.
Kon yow mécanicien ngay liggéey?
Non, du ma mécanicien de kii. Gaan fa ma jaar suba fii.
Booy, dimbali ma laa la wax. Gis nga, jigéen du nii. Jigéen dafa bëgg ku koy wax dëgg. Man sama gel bi ma nekkal aw ma dara, mais maa ngi moom dañuy nekk ci sutura, ndax dëgg laa koy wax.
Fii tërganu la.
Waaye jobal ma sama moto, jobal ma.
Ba ak mbéj bi nii moom ak mbéj bi.
Waay, joobal ma moto bi.
Non, ak mbéj bi de moom mënu ma jóg, kon nga jël sa moto dem. Waaw, doo fi ñëw ginnaaw suba.